Ndereb TV, la première chaîne en ligne qui vous fournit toute l'actualité en temps réel, une couverture de l'information économique, politique, financière, technologie et sportive au Sénégal. Ndereb TV, toute l'actualité sénégalaise du jour, site d'information sur les news, actu politique, économique et sport. Ndereb TV, la chaîne qui nous
Quincaillerie Mame Thierno Birahim, Jack et Frères, vente toutes sortes de matériel d'électricité industrielle et divers. Ay marques yu ñu ràññee ci garantie: Legrand, Schneider, Ingelec. Quincaillerie Mame Thierno Birahim am na ay tube orange, tube annelé 9 ba 50. Câble yi nag am na disjoncteur modulaire, disjoncteur compact, disjoncteur différentiel, aussi des spots de lumière, des lampes solaires et des lampadaires, les lustres application murale, hublot étage, hublot simple, des goulottes, Legrand wala Ingelec, des câbles informatiques, des prises RJ40 et même des ventilateurs. Quincaillerie Mame Thierno Birahim daal moo noppal askan wi. Quincaillerie Mame Thierno Birahim, 6 aux allées Papa Gueye Fall à Dakar. Boo ci bëggee am leeral, woote ci 77 617 09 58, 77 617 09 58 wala 76 582 75 15, 76 582 75 15 ou faites le 70 798 22 57, 70 798 22 57. Quincaillerie Mame Thierno Birahim, mieux vaut la qualité que la quantité.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. سدد لساني، نوير جناني، صفي أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bés bu tedd bi di Aïdul Fitri, bésu korite. Di ci baalu xaq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal te nangul nu mboolem koor yi ak jaamu Yàlla yi ak mboolem taxawaay yi am ci biir. Ñu amaat mbégte bu baax ci dellu si àndaat ak yéen ci biir kër gi, waaye fas yéene seq ak waxtaan ki nga xamante ne mooy suñu imam, imam Bousso, ci kër gi di Ndereb TV. Mu nekk ki nga xamante ne nii damay wax ne deete su ko présenté ngir taxawaayam ci biir dëkk bi, waaye ak kóllëreem ak waa dëkk bi. Kon bu ko defee dañuy dal di jéem a nuyoonte ak sëriñ bi, ànd ak moom ñu seq waxtaan comme ni nga xam ne noonu la baaxoo di ko defee. Noo ngi koy ñaanal bu baax nag, Yàlla dëgëral ko, dolli ko, yàggal taxawaayam te saxal kóllëreem ak waa Ndereb. Ndax kat gis nañ ne taxawaay bi nga xamante ne moom la fiy taxawee bu julli it jotee, taxawaay bu jéggi dayo la, bu ñëpp gërëmlu la, bu ñëpp rafetlu. Kon xanaa dañu koy nuyuwaat rek bu baax a baax, ziyaare waat ko, talal ko suñu micro, dal di koy bàyyee ak ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy topp ci kër gi, ñu jotlante ak moom nuyoo. Bismillah, bu ko defee imaam, ñu jox la rek nga nuyoonte ak mbokki taalibe yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki Ndereb TV, maa ngi leen di nuyu, di jaare sama nuyoo ci yéen, di ko jottali waa Ndereb gépp ci njiitul Sëriñ Ilimaan Tin mi nga xam ne mooy jiitul waa gox bi. Kon maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp ku leen di seetaan, di ñaan suñu Borom Yàlla defal leen ay xéwal yu yaatu ci seen bii nii.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ni nga xamante ne noonu la sëriñ bi nuyoo, waaye damay wax ne bu ñuy laaj rek dañuy tàmbali ci diggante sëriñ bi ak waa Ndereb, ndax bari na ñoo xamante ne nii ñu ngi gis sëriñ bi bu it jotee mu ànd ak waa Ndereb, te mën na am lu bari la koy sabab xamuñu ko. Ñu bëggoon rek sëriñ bi mu dellu si ñu ci digganteem ak waa Ndereb, kóllëre googu fu mu bàyyeeko.
Waaw, sëriñ bi day Ndarab Ak waa Mbusoobe yi fu yàgg la tàmbalee. Ci gàttal daal, mi ngi tàmbalee woon ci xilaaf ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke bi mu fiy nekk, ca la waa Ndarab gii ak waa Ndàngal ma soxla woon ay imaam. Xam naa ñu wax ko Sëriñ Cheikh Abdul Ahad Mbàkke, ñoom ñaar ñëpp ñu wax ko Cheikh Abdul Ahad Mbàkke. Bañ tolloo ci war a julli, Cheikh Abdul Ahad Mbàkke daal ci yebal si imaam bu mag, doomi Sëriñ Mbàkke Buso ju ñuy wax Sëriñ Mbax Muxtaar Buso. Sëriñ Muxtaar Buso moomee nag ak sama wayjur Sëriñ Muhammadu Buso dañoo xaritoo woon lool. Ba lu Sëriñ Muxtaar daa def rek da ciy boole sama wayjur, ndax lay tegtale ne xaritoo woon nañ mooy lu toll te bisub iit ngay dem fenn dem jëli kenn, dalay wër ne ka ngay jëli kooka sab xarit la, mu mën a tëj këram moom tam ànd ak yow ca bisub iit ba tëj këram. Ndekete booba am na lu ca Yàlla na ma ba nga xamee ne Sëñ Muxtaar, Sëñ Abdul Ahad wax na ko mu dikk war a jiite waa Ndàngal ma. Bi mu dikkee ba Ndàngal ma, ñu daje feek waa Ndarab yi. Waa Ndarab jàpp ne Sëñ Muxtaar ci ñoom la war a dem, waa Ndàngal ma itam jàpp ne ñoom lañ yónnee imam bi. Ginnaaw loola jàmp na nag, ndekete dikk ga sama waajur dikk ànd ak Sëñ Muxtaar mën naa saafara mbir mi. Ci la Sëñ Muxtaar ne moom yam Ndàngal ma jiite leen, yebal Sëñ Moodu sama baay fii, ne ko kon Sëñ Moodu mën ngaa dem jiite ji ñooña. Bañ dem, bañ defee noonu ba noppi nag lañ delluwaat Tuubaa, leeralaan mbir ma Sëñ Abdul Ahad Mbàkke na mu demee. Sëñ Abdul Ahad itam lépp luñ daa def daa jëloon Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke sësale ko ci boppam ci lépp lu jëm ci wàllu diine ji. Mu wax Sëñ Muxtaar ne ko kon da ngeen demaat ca Sëñ Abdul Xaadir mu wutal waa Ndar googa ilimaan. Xam naa ba ko Sëñ Muxtaar leeralee nam demee woon ci xamal ko ne ko Sëñ Moodu moom la moo fa demoon jiite ji fa. Xam naa Sëñ Abdul Xaadir woyal loola, xamal ko ne ko mën na ko, kon nag mën na fay dem. Ñu daal di ànd nag ñoom ñaar di wéyal ndigal loolee, muy li jóge ci Sëñ Abdul Ahad jaar ci Seex Abdul Xaadir. Ñoom ñaar ñooy jógeendoo at mu jot, jógeendoo Gede dikk wàcc Ndàngal ma, Sëñ Muxtaar nekk Ndàngal ma, Sëñ Moodu julli si fii. Julli gi daal lii mooy cosaan le, muy luy yàgg nag lool, yàgg lool sax. Mosuñoo dañ di ànd di julli si, di julli si, di julli si bañ demee ba magal, ba magal ci lañ ñu jël nag man mii, ñu jël ma man maam Sëriñ Buso ak sama mag Sëriñ Alhaaji Buso muy jiitu fële. Ñun tam ba léegi na suñ bàyyi way jur ya doon ànd noonu la ñuy ànd, ñooy bokk benn oto bu ñuy ñëw. Bañ tàmbalee julli si ba léegi yaakaar naa mën na 20 at, waaye at mu jot ñooy bokk benn wata. Suñ ba day wàcc fële jullee fa, man tam ma agsi. Loolooy tax sax lu ci bari man bu ma agsee ñaari duma mën a yendoo, su ma jullee rek damay dem foofa.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi leerale, mu nekk itam lu am solo, waaye lépp delluwaat ci li sëriñ bi bindoon noonu la tafalu shay'an bi ghayri idni fal idnu shartun fi qabuli shani, ñuy bañ a def dara luy jooyoo ak ndigal. Mu mel ni kon taxawaay boobu taxawaayu ndigal la. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal leen ci kanamu mbokki taalibe yi, ngeen yàgg koo jiite, ñu yàgg ko ànd ak yéen. Mu mel ni ci biir waxam sëñ bi wax na ba wane ne xam ne maanaam bésu ay nga jóge sa kër bàyyi dem feneen, loolu doonul lu yomb, waaye yitte joo xamante ne nii moo leen tax a jóg, te lépp di delluwaat ci diggante jaam yi ak suñu borom, muy ndigal loo xamante ne noonu lañ ko santaane bu bésu ay jotee mu taxaw jullee ko nañ ko war a jullee. Loolu yëpp nag doon dellu ci waa Ndereb ñu koy barkeeloo, ndax al barakatu lil mutabarikin, barke moom ci ñuy barkeelu rek. Kon loolu ak cant la ci waa Ndereb. Waaye sëriñ bi, comme ni nga ko junjee, yëf yi dafa dox ba yegg si ci yow. Comme dox na ba yegg si ci yow, sa diggante ak waa Ndereb day mel ni dañuy jàpp ne xëy na nekkatul sax kóllëre julli gi rek, am na leneen loo xamante ne xëy na moo ci laxasu ci sa diggante ak waa Ndereb, ndax am nga leneen loo xamante ne yaa ngi jëflante ak ñoom lu dul bésu it rek nga ñëw julli leen daal di wàññeeku.
Ñun de diiru ba ñu fi Sëñ Muxtaar Buso yebal see, loolu war naa ko ca boole, ndax maanaam damaa dikk rek ne maa fi jiite, waaye li tax ma fi jiite Sëriñ Muxtaar Buso mi ma leen waxoon moom moo ma fi yebal si, maag Sëñ Alxaaji Buso. Sëñ Muxtaar moom nag wax dëgg Yàlla moom day ku mënoon a yaatal, doomi Sëñ Mbàkke Buso ju mën a yaatal, moo tabax jumaay Gede ji, ma boole ci loolu.
Moom moo ma fi yebal si woon. Ba ma fi yebal see tam, ba ma fi yebal seet boobu ak njabootam moom ñoo xam ne ñoo ma mag te it ñoo ma ko dàq, waaye ngir gën leen a feddali kóllëre gi nga xam ne seqoon na ko suñu wayjur, loolaa tax mu yebal suñu. Waaye bëgg na ma xamal leen ne la Gédé moom ñëpp ñu dàq jàng, ña fa nekk ñëpp ñu dàq jàng, ñoo ñu mag, waaye kóllëre gi rek la jël yebal si fi. Kon loolu itam lu ma ciy dolli la. Diiru ba ñu fi Sëñ Muxtaar moom indee ba léegi nag, ñaar tax na ma ñeme. Benn mooy Sëñ Muxtaar moom fi yebaloon, bi mu fi jógee itam doomam Sëriñ Seex Buso ab taawam, te moom tam fépp fu baayam tegoon tàngam ma nga fa teg tàngam. Saa yu may dikk Ndar sax dama fay jaar tàggu ko ngir man tam feddali wëlër woowu Sëñ Muxtaar defoon, ginnaaw mooy sama mag. Ba biig bi may ñëw jaar naa fa ne ko maa ngi dem, na ma ko daa def ci Sëñ Muxtaar Buso. Kon nag li boo gisee bi ma tàmbalee fii ma ñeme mooy Sëñ Muxtaar ba mu joxee fii ñu di fi jiite, da amul lenn, dañoo doy, dañu cee doyloo rek bu ñu moo tax ñu ñeme. Doo julli ji ba dem mu di la laaj loo fa wax ak loo fa nangam nangam nangam, loolu mësta am. Mësuñoo dem sax mu naan noo waxee ak ñoom wala boo demee waxee ak ñoom nangam. Loolu itam fi ne lu ma yëg la ci sama bopp. Mësuma fa jóge mu ne boo demee na nga waxee ak ñoom nangam, wala ma dem nuyuwaat ko ne ko dem nañ ba ñëw mu ne loo wax ak ñoom. Loolu day mel ne kon ak doy loola. Sëñ Seex mi noonu la demee moom. Waaye nag loolaa tax nag ma ñeme nag, moo tax bi ma nekkee Ndar bi itam ñoom it lépp loo xam ne nekk nañ ci yitte, lépp luy defar lislaam ak seenu taalibe ak seen diggante Touba, balañ caa def dara jaar ci man wax ma ko. Bu ko defee loolaay tax man tam lépp loo xam ne jaar na ci man wax ma ko, lu ma ca man ci loola sotti moom dama koy def, lu ma fekkoon ma jàpp ko itam dama koy bàyyi. Loolu noonu la demee. Bu njëkk bi ma li tax ma ñeme mooy Sëñ Muxtaar ji li ma la ci wax doyloo gi. Beneen bi ci des itam mooy waa Ndara bi itam wax dëgg Yàlla ñoom it ba mu fi tàmbalee ñëw ba léegi bokk na ci yi ñemeloo ilimaam. Imaam bu demee ci barab bu fekkee ñëpp ànd nañ joxante loxo rek, imaam bi dana ñeme. Muy benn. Ñaar, saa yuñ déggoon ne itam am na lenn lu ñuy xaw a xebat ci la ñuy def it dañuy ragal. Ñaar yooyu nag gisuma ko, moo tax it ñu xaw ñu ñeme ànd ak ñoom ci lépp lu ñuy def, sañ caa wax, sañ caa jëf. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne seq naa ko waa Ndar bi. Kon ci gàttal sëñ bi dañoo doyloo woon Ndara bi, bi dikkee ñu doyloo ñu. Nit nag bu ñu la doyloo, boo amutoon ay pexe sax war nga ko wuti.
Ak sa sëriñ bi, dégg ngeen leeral yi am na solo, waaye itam naka noonu rek li ma koy firndeele mooy man mi di wax ak yéen, sama wayjur dal may faral di soñ waa kër gi ci bu bésu it jotee ñu ñëw teewe si julli gi, ndax bàyyi xel gu muy bàyyi xel sëriñ bi ak xeeti waxtaan yu am solo yi nga xamante ne dafay jàll. Loolu Yàlla rek moo tax ma koy wax, te damay wax ne maa ngi toog ak sëñ, maa ngi soog a toog ak sëñ bi jotaay bu mel nii, waaye ngir mat gu mu mat wala jotal gu mu jotal tax na ñun ñi nga xamante ne xëy na léeg-léeg duñ ñu yéex a ñëw duñ wala ñu tardé, dañuy faral di soñ ci ñuy teel a ñëw ba mën a fekkee li nga xamante ne moom mooy taxawaay ba. Mu mel ni rek kon ndaw lu ne rek bu ñëwee ka nga xamante ne moo ko yónni daraja jooja lay tooge. Waa Ndereb itam ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm, di am mbégte bu baax, te xam ne dara manqué wul, lépp loo xam ne war na rek moom mi mu ngi cay def kem kàttanam. Waaye niki noonu am na yeneen mbir yoo xamante ne ni comme niñ ko junjee léegi da koy jëflante ak ñoom. Mu mel ni bu ñu duggoon tey ci wàllu ziar général bi nga xamante ne ni waa Touba Ndereb ñi dañ koy def, yaakaar naa dana am taxawaay boo ci taxaw ak ñoom.
Jamono yi ñu koy tàmbale boobu Sëñ Ousseynou Sarr mi ngi fi, boobu maa nga Dakar, ndax man Dakar laa nekkoon, yàgg naa fa, am naa fa 27 at di jàngale. Dama daa def bu julli jotee ma dem Touba waaj doog a dikk julli leen. Def naa ko diir bu yàgg doog a ñibbi si Touba. Siyaar bi nag fa mu tàmbalee mooy booba Sëñ Ousseynou Sarr mi ngi woon Dakar Colobane doon ñëw ba benn bis nag mu dikk Parcelle fekk si ma fa, ne ma ah waa Ndarab kat ren dañoo xalaat ne dañoo bëgg a siyaar bi ñu defe se ko sa kër. Fekk booba Sëñ Muxtaar jóge na fa. Mel ne ah man de loolu wax dëgg Yàlla dana diis ci man lool, ndax kër Sëñ Muxtaar ak sama kër it ab séenante la, te it ka fa nekk sama kilifa la. Moom daal loolu dana xaw a doy waar lool, da ngeen war bàyyi noonu rek.
Waaye nag ñoom daal xamu nu ñu waxtaanee ci seen biir, waaye ñoom waxtaan ci seen biir dale ba ne dañuy ñoom daal foofu lañ bëgg ñëw ci kër ga. Xëy na kon mën naa am li ma leen di li jiite wala dara daal, wala bëgg a gën a dëgëral kóllëre la. Noonu lañ def. At mooma sax ñemewuma ñëw, waaye sama rakk bu nekk ci kër ga laa ne ko man daal affaire bi xaw naa doy waar lool, ndax bëgguma itam mu mel ne mbir mi man maa ko sàkku, mu mel ne maa ko sàkku. Damaa bëgg boo demee nga waxtaanal ma ci ak Sëñ Seex, taawu Sëñ Muxtaar bi. Ba mu demee, la ma la waxoon rek, Sëñ Seex doon ko ubbeeku ko yaatu, ne ko foofa ak fii benn rek lañ, benn lañ, te ginnaaw moom la sëñ bi doyloo yóbbu ko fa itam, lépp benn la rek. Ma ne ko waaw, loolu lépp day woyofal na mbir mi, waaye du tax ma mën a ñëw moom. Kon nag ñoom buñ ñëwee yow yóbbu leen. Booba Seex Muxtaar, Sëñ Siidil Muxtaar moo fi nekk. Sëñ boobu sa yóbbu leen ci Sëñ Siidil Muxtaar. Ci ñaareelu siyaar ba nag laa doog a dikk yóbbu leen. Waaw, nga xam ne dama daa def itam ci at yu njëkk ya, suñ dikkee ñun ñëpp duñ mën a jógandoo dem ci Sëñ Seex, waaye daanaa def buñ dikkee ma ànd ci ak ñenn ñu dem nuyu ci Sëñ Seex. Xam naa léegi xat-xat yi mooy tax ak tardement yi. Kon léegi loolu mooy li nga xam ne mooy siyaar bi. Siyaar bi nag buñ dikkee ñoom it wax dëgg Yàlla ñu neex a daloo lañ, ndax suñuy ñëw lenn lu ma cay def amut. Ñooy indi seeni xéewal, bool ya ñuy tibbaateeg lépp ñoo koy indi ba lépp mat sëkk, ànd ak yar ak teggin, maanaam tubaarkàlla, ba ku leen gis sax da leen di naw ci mbooloo mu toll noonu nañ mën a ànde di siyaar. Nga xam ne man dama daa jiitu ji sax léeg-léeg ci kër xalifa général murid bi ngir mbooloo mu bari mi, ngir itam kër sëriñ bi na ma Yàlla baal, léeg-léeg dana am ñoo xam ne dañuy jàpp ne mbooloo yi mën naa ñàkk, waaye ma fexe ba ba ma fa demee wan leen sama gis-gis ci mbir mi, ndax dama leen daa gëmloo ne leen ñii kat ay mag lañ yoo xam ne dañoo sos lu baax loo xam ne dañoo bëgg loola di fi des ba faw, te ñoom seenu njaboot daa tasaaroo, ñii ñu ngi ci région yi, ñii ñu ngi ca dëkk ba, ñu bëgg nag ñoom mag ñooñu balañ fay jóge, ndax seen xale yi ñoom ñëpp ñuy ànd di def siyaar bi. Waaw, ñoom ñëpp ñu àndandoo ko, defandoo ko, ndax léegi kat këfaatikat yi dafa bari, te gone yi kat bu ñu leen dee bàyyi, ñu nekk ca région ya, créé wuñ loo xam ne moo leen di boole ñuy dem di siyaar yi, mën ngaa gis koo xam ne mën naa nekk ci benn région toog fa ay ati at gëj Tuuba, wala buy ñëw ñëwin wa du am solo. Loolaa tax ma bu ko defee bu ma leen waxee nag ne leen kon mbooloo mi li ko waral dëgg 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 daal mooy bëgg a boole seen bopp ak ñoom mag ñi, seeni doom ak seeni sët ak seeni sëtaat, ñoom ñëpp ñu dëgëral seenu ànd ba mën a bokk liggéeyal Sëriñ Tuuba. Loolu laa leen daa wax ne leen moo tax mbooloo muy toll nii. Waaw, kon loolu mooy siyaar bi. Kon daal ci gàttal siyaar bi, siyaar la boo xam ne lépp xéewal la. Saa yuñ masaan demit waa kër sëñ ba nañuy dalal dalal bu yaatoo yaatu boo xam ne ñoom tam ñu ngi leen cee gërëm di leen sant, ndax dama leen di wax ne ku dagg léppam ngir Sëñ Tuubaa, kañ dikk ci yow ne la, kañ dikk dal ak yow, war nga leen téye ngir Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf imam, wax ji matal na, macha Allah, rafet na itam. Naka noonu la waa Ndereb di la delloo njukkal saa su ne, ginnaaw bu ñu demee ci siyaar yooyu ba dellu si, bay jotlante cant yi. Saa su ne rek dañuy fàttali sa taxawaay ci biir liggéey boobu, ñuy ñaan Yàlla mu yàgg te ànd ak nangu. Mu mel ni dégg ngeen ni mu leerale digganteem ak itam fii mbir yi jaar. Mu mel ni lépp rek mooy li wolof di wax naan lu dagg morom ja lay fekki. Waa kër sëriñ bi, ci yar bi, ci doxalin wi ak itam niñ leen war a royee saa su ne rek, ay jàngalekat la ñuy doon ci suñu kanam. Kon xam naa dañuy daal di jéem a jàll ci wàllum jumaa ji rek, ndax dafa mel ni fan yi ñu ngi ci am ay mébét yoo xamante ne nii ñu ngi koy waajal ngir yeesal bi, ndax waa daayira bi jot nañoo waxtaan ak yow ci loolu.
Waaw, yëgaloon nañ ma ne dañuy bëgg a tegaat xeeru jumaa ngir yaatal jumaa jooju. Loolu nag muy lu am solo, def mbir Yàlla bàyyi la fi ba mbir moomu nga yëg ne war nañ ko yokk, nga di ko yokk. Yokkute la ñuy ñaar ci mbir mu ne. Kon nag ginnaaw yokkute lañ bëgg, li ma ci soññe rek mooy ñëpp nañ àndaat def nañ defoon ca ba ñuy tabax jumaa ji jëkk rek, ñëpp ànd. Li ma mujjantale woon sama waxtaan ci léegi bi may waxtaan daanaka lépp ci loolu laa ko def sax, moo tax jërul may guddalaat foofu. Maanaam daal doy nañu sëkk. Dama leen wax ne leen Sëriñ Mouhamadul Muntaqa mii nga xam ne moo nekk ci suñ kanam, Jamono ji kum jiite pastéefam war naa tax kenn dootu mën a te yëg pastéef. Nee naa leen Sëriñ Muhammadul Muntaqa dafa nangu woon a toppe lool. Daane wax bu ma amee kilifa dama koy bàyyee ak sama bopp, bàyyee kook boppam. Loolu ab soñu la. Sëñ mu ba mu ko defee ba noppi itam, ba mu ko waxee ba noppi itam, jëfee ko. Nam ko jëfee mooy Sëriñ Muhammadul Muntaqa seet leen tabax jumaa ni mu réyee. Ba léegi yaakaar naa jumaam jee mu tabax ci Daarul Minan bari nañu ko tabaxagut. Te moom ba mu koy tabax booba toogagut jotaayub Sëriñ Tuubaa. Te la ca dàq nag, tabax jumaa ba war koo ndamoo, wëlbatikuwaat jëlaat lu toll lu mënaata tabax jumaa, dem ci sa kilifa di ko tuube, def ko addi di ko tuube. Loolu jàpp naa ne njiit lu mel noonu, ku mu doon sa njiit, waratoo mën a gis sa bopp ci lenn looy def ci lu baax. Loolu aw jàngale la. Waaw, wallahi Sëñ Muntaxa li mu am moom mënu ko ñàkk am, te lépp ay wane yoon la, ay jàngale la. Moo tax ba mu defee loola, bi mu demee nag ba nga xam ne mbir mi agsi na ci kanam kawam, gis nga la Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg, benn ba ay waajuram def nañ ko, muy tabax jumaay Tuubaa ji, ànd ci ak coono ba leen ci fekk bépp ba jumaa ji mel na mu war a mel ba ñëpp di ko damoo. Bam ñaareel bi mooy Sëriñ Tuubaa yi nisiroon na tabax ab jàngukaay, moo ne ñu bari mënoon nañu koo tabax, Sëriñ Abdu Lahat tàmbali woon ko. Sëriñ Tuubaa yëpp nag njariñul jullit yëpp la, waxuma murit de, njariñul jullit yëpp la. Ba sottee da ngeen xam ne njariñul murit jullit yëpp la. Kilifa ak diine nag lool lal, kilifa ak diine lépp lu mu liggéey ba noppee rek waratut a am xejj ak seen, ñëpp a cay mën a jëfandikoo. Xanaa ku jëfandikoo rek daa fekk yow nga gedd. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi, te mbooleem taalibe yi ak jullit yëpp Yàlla yàggal leen fi, ñu sax ci li neex suñu Boroom.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon Imam Bousso mi nga xamante ne ni moo àndoon ak mbokki taalibe yi tey ci julli iid yi. Comme ni nga xamante ne noonu la ñu teewloo waxtaan wi, mu nekk lu am solo, rawati ci tomb bi nga xamante ne moom la daane la, muy juma ji nga xamante ñu ngi fas yéene yeesal ko. Ñu di ci soñ ñëpp rek ci wàllu lu ci waay mën a def, ndax def lu baax la, te ginnaaw suñu Borom moom nee na lu waay def rek sa bopp. Nañ ci doolee góorgóorlu bu baax a baax. Naka noonu fàttali na ci bu baax a baax Pastef bi nga xamante ne ni war nañ koo roye ci sëriñ bi nga xamante ni dañuy faral di wax ne mooy sëriñu taalibe yi, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér. Mu mel ni rek kon taxawaay boobu moom la ñuy soññe ba léegi. Naka noonu itam waa Ndereb ci histoire ñu ngi dégg ndigal yi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Abdoul Ahad Mbacké doon na ko joxe jamono yi nga xamante ne ni ñëw na ngir jumaa ji ak ya ca aju woon yëpp. Mu mel ni kon ba tey mooy li ma leen waxoon ne dërëm bi génnul gaal gi, lépp rek benn taxawaay bi la, muy pas-pas ak pastéef ak itam ndefte suñu Borom subhaanahu wa taala tax. Kon mbokk yi, xanaa ñu wàcce suñu kàddu rek di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu tawfiq ak taysiir, saadatu daarayni, barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah, ñu ànd ak yéen ci Ndereb TV. Jërë ngeen jëf.